Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu si waat ak yéen seen jataayu weeru koor, muy majaalisu Ramadan, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu, nangul leen. Tey nag ñu jël lenn ci at tey li nga xamante ni mooy weeru koor, ndax laaj la boo xamante ni day rot lu bari, mooy ki nga xamante ni dafa nekk ci tukki ci biir weeru koor, moo xam tukki bu am coono la, moo xam bu amul coono la, kooku lan moo ko war? Ak tamit ki nga xamante ni moo feebar, maam ban feebar mooy feebar bi nga xamante ni sharia danaan kii kat mën nañ ko jàppal ngànt ba du woor. Kon loolu moom lañ fas yéene faram fàcce nag, dañ koy tënk rek ndax benn bu ci nekk du génn ñett comme ni ngeen koy déggee. Kon dañuy wax ni ki nga xamante ni moom moo nekk ku feebar, kooku du génn ñett. Bi ci njëkk muy feebar, feebar boo xamante ni maam du ko indil benn coono, du ko indil benn loraange, kooku bu boobaa daganul ci moom muy lan, muy dog kooram. Moom dafa war a continuer koor gi, parce que doomu aadama yenn saa yi la plupart lu ko arrivé rek danaan tawat, dafa tawat. Mais am na ci tawat yoo xamante ni daanaka wax dëgg Yàlla ay bopp bu métti métti boo xamante ni daanaka terewulaa def say activité. Kon loolu kenn du ko tuddee feebar bi nga xamante ne la Yàlla wax ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Ci beneen aaya bi wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Feebar boobu wala tukki boobu dafa am li nga xamante ni mooy ab tënk, ab règle. Kon dañ naan ki nga xamante ne moo feebar du génn ñett. Bi ci njëkk mooy mu feebar feebar boo xamante ne bu woyof la, teew ko def benn activité, mi ngi dox ay soxlaam. Kon feebar boobu du dagan mukk mu daal di dog li nga xamante ne mooy koor, daa war a continuer koor gi. Kon kooku loolu wujub la, mooy xaaj bu njëkk bi. Beneen deuxième cas bi mooy feebar boo xamante ne nag moom mën na ci jëlee li nga xamante ne mooy coona, waaye du ci jëlee loraange. Loraange mooy loo xamante ne mën na ci alko wala yu ni mel. Dina ci jëlee coono bu wooree, maanaam moom dafa feebar, waaye bu wooree mën na cee jëlee coona, waaye nag du ci jëlee loraange. Bu boobaa dañ naan sopp nañ ci moom mu daal di dog ba tane, ndax coono nga xamante ne moom la ci nar a jëlee wala moom la ci mën a jëlee. Bu boobaa kon kooku dañ naan sip nañ ci moom mu daal di lan, mu daal di woor, waaye sopp nañ ci moom mu daal di dog, ndax koor gi bu ko wooree mën na cee jëlee li nga xamante mooy coono, donte yeggul ci loraange. Ñetteelu cas bi mooy bu mujj bi, mooy ki nga xamante ne moom bu wooree nag kooku nag daf ciy jëlee loraange. Bu boobaa dafa xaraam ci moom mu woor, ndax Yàlla subhaanahu wa taala mu ni wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Waaw, bu leen tabbil seen bopp loo xamante ne mën na leen alak. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni laa darara wala diraara, bul nangu ñu lor la, waaye tamit bul lore. Kon lor sharia daf koo dàq. Kon ki nga xamante ni moo woor, mais bu wooree mën na ci jëlee loraange, donte sax day jéem waaye mën na jëlee loraange, boobaa dañ naan ko nag déedéet bul woor, ndax sharia dafa bokk ci li nga xam ñëw na pour sàmm ko, mooy li nga xamante ni mooy bakkanu doomu aadama. Kon ci tënk du génn ñett. Kon ki nga xamante ni dafa feebar, waaye feebar bi bu wooree du ci jëlee coono, du ci jëlee loraange, kon bu boobaa ko dañ naan ko daa war mu woor. Ki nga xamante ni dafa feebar mais da ciy jëlee coona, mais du ci jëlee loraange, coono ak loraange bokkuñu. Waaw, coono bu fekkee fi jëlee coono, kooku sopp nañ ci moom mu dog, sib nañ ci moom mu woor. Amma ki nga xamante fi jëlee loraange nag, kooku nag boobaa dañ naan ko yow sharia mayu la nga woor, kon da ngaa war a dog, boo demee nag ba wér nga daal di fay. Beneen cas bi, beneen att bi ci topp mooy ci wàllu feebar, moom tamit du ci wàllu tukki, moom tamit du génn ñett ci wàllu tukki. Kon ki nga xamante ne dafa tukki tamit du génn ñetti cas. Cas bu njëkk bi mooy tukki boo xamante ni du ci jëlee benn coono, kooku la gën moom mooy mu woor. Bu dogee tamit lu dagan la, ndax ak yombal gu ko sharia may la. Moom ki nga xam dafa tukki, tukki boo xamante ni par exemple nga tukki Sénégal Gambie jël avion, xam nga loolu doo ci yëg benn coono. Kon boo bu la neexee nga dog parce que lu dagan la ak yombal gu la sharia may la, waaye nag boo wooree mooy li gën, ndax tukki boo amoo ci benn coono, kooku benn la. Ñaareelu cas bi mooy ki nga xamante ni dafa tukki, waaye nag comme niñ ko waxee woon ci bi li passé ci ki feebar, mais tukki bi daf ciy jëlee coona, mais du ci jëlee li nga xamante mooy loraange. Kon ki tukki di ci jëlee coono bu fekkee woor na, kooku dañ naan ko la gën moom mooy mu daal di dog, jël li nga xamante ne yombal gi ko sharia may. Ñetteelu cas bi nag mooy bi nga xamante ne nag kooku woor day xaram ci moom.
Kon da ngay gis ni daanaka ñetti cas, ñaari cas yëpp dañoo nuroo li nga xamante ni mooy ay degré. Kon ñetteel bi cas mooy ki nga xamante ni nag moom dafa tukki, waaye bu wooree daf ciy jëlee loraange, kooku dañ naan ko yow sharia mayu la nga woor. Loolu moo lay déggloo xadiis yonent bi mu waxoon ni laysa min al birri as-sawmu fi safar, bokkul ci mbaax ak topp Yàlla nit ki di woor ci tukki. Loolu boyaluñ ko, mais liñ ci nam mooy cas bu mel nii, parce que xadis bi dafa am sababalu ruut lu ko tax a wàcc. Sahih Buxaari, Muslim, xadisu Jaabir, yonent bi nekkoon ci tukki, gis ab mbooloo moo xam dañoo dajaloo, am benn waay boo xam ñu ñëw di ko ëpp. Yonent bi ñëw laaj lii lan la, ñu ko dafa woor, mu ni laysa min al birr as-sawmu fi safar, bokkul ci mbaax nit ki di woor ci tukki. Kon kooku lañu tuddee qadaaya ayaan lañ koy tuddee, mooy cas yoo xamante ni dafa am ñum concerné. Waaw, cas yoo xam dafa am ñum concerné. Kon ki nga xamante ni moom dafa woor, waaye bu wooree mën na ci jëlee loraange, kooku dañ naan ko bul woor, dafa xaraam ci yow, ndax boo wooree di nga indil sa bopp loraange, te loraange sharia dafa ñëw pour dàqu. Kon dañuy gis ni ci wàllu feebar du génn ñetti cas, ci wàllu tukki tamit du génn ñetti cas. Kon kenn ku nekk war naa sàmmonteeg lii, bàyyi ko xel bu baax a baax, di ko nafar, bu defee nga xam kañ ngay dog ak kañ nga dul dog. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, leen jox dox daje ba suba ak jàmm. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.